Rase ci loo xamante ne xewoon na ces dernières années, am sax ay bakkan yu ci rot.
Balaa may àgg ci foofu, parce que waxu président aussi duma ko wax ba pare di wax raisonnable. Jàmm nag moom la li ñëpp woote. Lu nit am te amoo jàmm, jàmm ko gën, loolu laa yàgg a wax. Te nag dafa sax feeñ ci plateau bi, ndax tamit dafa am ñoo xam ne dañuy jënd glace par force. Bu dee góor ñooy wax, bu dee jigéen ñooy wax nag, ñu daal di leen accuser wala ñu dagg leen. Loolu nag man misogynie rek laa ko mën a wooyee. Waaye nag Mayoro moom Mayoro la tudd, Fay la sant. Moom kuy wax ak moom tam di nga mën a teg lépp ci axe. Député yi nga xamante ne dañoo nekk Assemblée nationale, dama leen di delloo njukkal, ay jàmbaar, ndax keroog menacé nañ leen bi ñuy voté li ñu doon voté. Ku mel ni Sira Ndiaye, ku mel ni Aïssatou Ndiafate, Yaya Diallo, ki nga xamante ne nag premier questeur dans l'histoire de ce pays muy Aminata Gueye dëkk Ndar. Dañ leen menacé, waaye teewul def nañ la ñu war a def. Conseil constitutionnel def la mu war a def, même bu fekkee ne dama ni du ku nekk jël nga décision, d'accord nga ci moom. Mais on doit admettre que nous sommes dans un pays où toutes les institutions ont la liberté d'exercer lu ñu war a def, leur droit. Après yoon la wala du yoon, après ñu dugg ci beneen pan. Ñu war a nangu nag nous sommes dans un pays démocratique. Koo xamante ne dañ ko tuddee dictateur, te kooku nag tey ji moom lañ jël décision am kase ka mu génnee communiqué ni je prends acte, ba pare déglu liñ ko wax. Tubaab nag dafa xaw a metti, tubaab dafa metti. Décision yi ñu di ko def ci tubaab, ñu war ko expliquer ci wolof, bu kenn indi lëndëm lëndëm si bopp nit ñi. Conseil constitutionnel ay considérant la teg 1 14 14 boobu la waxoon avant 2 avril ba 20, mu wax dans les meilleurs délais, ba pare delloowaat buum bi ci boy boy bi muy président Macky Sall. Kenn mënu ko dindil. Conseil constitutionnel amul kenn ku la mën a tegal fii benn pàcc boo xamante ne nee na kenn du waxtaan. Dialogue fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Symbiose bi ñuy wax ak sunu histoire ci pénc gi, wax taaj wax teg. Ku ragalul président Macky Sall, ragaloo sa position, dem leen ngeen waxtaan. Wala dafay dóore, wala dafay pese, wala dafay taal bal. Ku wóol say argument doo dem. Déjà am na ñoo xam ne demuñu dialogue, te chaque jour ñu toog ci télé bi wax lu leen neex. Kon bu kenn gàkkal yëf yi, am na ñoo xamante ni tey jii ci Ndoumbelane ñoo toog ni war duñ dem dialogue. Barki démb dem nañ ci beneen télé toog ni woon dialogue, ba génn def point de presse ba wax d'accord nañ ci ñi ñuy waxtaan. Ñuy changer ay position chaque jour te kenn du ko dut baaraam. Nañu ñeme li ñuy nekk te xam ne dëkk bi tey li ma leen wax du nit. Waxoon nañ fi troisième mandat, mu ñëw njuuj leen, taxaw ni leen laajuma ko, ñu ne daf ñuy nax. Ñu ñëw taxaw ni dafa bëgg yokk mandat, mun leen 2 avril, loolu la ubbee. Ku am bonne foi te li ngay wax mu nekk dëgg sew, waxal lim ubbee. Bëgguma, tooguma, yaakaaruma ko, te yow mayoon na ko, bu ko neexoon mu def ko, ndax am na droit laaj deuxième quinquennat. Maa ko défendre woon fii ma toog, fii ma toogaat laa koy waxaat, te waxul loolu. Léegi lu tax toujours rek ñu bëgg a jiitu président Macky Sall ni lii la bëgg def, te président est dafa niru ragal, niruwul ragal. Looloo tax bi ñuy wax Ousmane Sonko ci turam lay jaar. Président Macky Sall mës nga dégg mu prononcé turam wax ko? Du maasam, du moromam, du màppandoom. Ñun la bokkal génération wala suñuy mag, ñoom Victorine ak ñoom Mame Mbaye Niang, ñi nga xamante ni bu def jotee ñoo ñu réglé taf taf seen ay élection, gagné seen ay dëkk. Président Macky Sall du moroomam. Waaye keroog ba ñu nee président Macky Sall lan ngay wax ci Ousmane Sonko, ndagam nit ñi tëj dañ leen di ubbi, dafa ni bu ñu toogee waxtaane ka ñu mën a baalante. Danga ma laaj ci tolérance, le pardon. Woot nañ fi nag ay chef d'État ñu nekk Amérique, jël nañ fi exemple ñu nekk Angleterre, jël nañ fi exemple ñu nekk France. Damay jël exemple Nelson Mandela, damay jël exemple Côte d'Ivoire, avec beaucoup de fierté. Waxtaan ñun ñoo gën a am lu ñu metti, waaye am nañ tam aussi lu ñu am lu ñu neex. Li ñu metti lan la war a mën a doon? Ñun la waa kër Ousmane Sonko doon saaga ndey, ñun la waa kër Ousmane Sonko doon taal suñuy kër, ñun la waa kër Ousmane Sonko doon taali suñuy oto, ñun lañ doon saaga ndey. La violence sous toutes ses formes, verbale, psychologique surtout nag, di la napp, di la tiital, di la xoxatal. La violence verbale, ñu xool ñu ba ñu seppale, ñu jur ay doom, ñu ni cagabaa ngi fii. Laa toogoon wax ko, sama doom moo ma ko wan ci internet. Ku nekk Amérique taal internet am, toog jël sama photo dugal. Xamoon sax am naa borom kër, teg si ni amul borom kër, mu ci am ko benn message mu ne am na borom kër, ni Mansour Faye moom moo koy def lii, moo koy def lii, moo koy def lu ñaaw, moo tax président Macky Sall fal ka. Dañ ko bëgg a fàtte. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jël photo ñi di ci teg ay golo ci doomu aadama li Yàlla tabax yëpp, jël nit fonk ko, gën ko teg place, ñu di ko méngale ak li nga xamante ni mooy bàyyi ma.
Te ñu ne dañoo gëm Yàlla si ñaari religion yëpp nag ay wax monothéisme. Ñun loolu naqari ñu parce que dañoo jàmbaar la woon, parce que nag kaay wax la, gis nga xadi, courage du ñëpp a ko am. Vent bi fu mu la pousse rek, parce que Karim nekkoon na opposition wala nekk na opposition ba tey, à un moment àndaloon na Karim dafay victimiser nit nga ànd ak moom. Tey Karim am na loo xamante ne laaj na ko, mi ngi xaw jege loo xamante ni dafa nekk ci principe, fekk fa waa Benno Bokk Yaakaar ci yoon boobu, ñu ànd ak moom ci combat boobu, nga ne naa wàcc foofu, du ma ànd ak moom. Il faut avoir du courage, le courage de ses idées. Xat du ñëpp ko mën. Président Macky Sall su xoolee dënnam yaatu, parce que loolooy cëram, mu bëgg a baale na sama wasila ba Cheikh Souleymane def ko ko saaga mu baal la. Ñun ñu di ko xuloo mbaa ñu di ko xeex, mu ni man maa ko moom, sama càggalu guy la maa jël. Président Macky Sall du càggalu guyam de, mais c'est le président de la République, gardien de la Constitution, chef suprême de l'armée, le père de cette nation. Nee na ku ko nangul ak ku ko bañal yépp mooy sa président. Bés bu baal jotee dina baal ku nekk parce que yoon may na ko ko. Dañ ko koy nangul ñun, même bu fekkee ñemew ma nag wax naa la mort daal lam, parce que ay jullit lañu. Waaye metti woon na lool nag ci ñun.
Mais jéggi bu fekkee amnistie la, xam nga du nit bi moom la ñuy baal, mais fait yi nga xamante ne moom moo am, d'où la question que j'ai posée par rapport à li jotoon am ci période boobu.
May ma tuuti ma àggali, parce que boo ma daggee rek ma daal di fàtte.
Allez-y.
Ndax léegi-léegi rek maa ngi la koy wax, soulevé nañ fi nag Serigne Mansour Sy Djamil, may leeral. Ndax bu ne gënal dóor pour faire mal, c'est pas pour faire mal à l'opposition. Dafa waxoon du leer naññ, parce que dafa wax ni plutôt décision boo xamante ni dafa génne ci ay dialogue, ku ko respecté wul, waxuñu la dóor sax, dañ la war a ngàdd nga dugg ba ci suuf, parce que du kàddu président kese, lu ñëpp bokk la. Dama ni bu nit nekkee cuune ba mënul def liste électorale ba tax na mu dem ñu rejeté ko ba ay suppléant mën a jàll, à qui la faute? Encore Macky Sall. Buñ ko nangul, nu ñu def ñoom? Dafa am loo xamante ne dafa am fii naka nit ñi nangu. Am na loo xamante ni dañ koy wax léegi encore, kii soulevé na ko léegi, le mardi gras, mënuma ci jàll. Dama jur, nga jur, nday faatu jur. Suñuy doom ñu war leen solal, ñu solal leen solu boo xamante ni pour les contre les forces de défense et de sécurité, di véhiculer ay messages yoo xamante ni xale yooyu tey jii dañ leen commencé di leen formater ci loo xamante ni ñun xamuñu loolu. Ñun dëkk bi nee naa leen ku jël exemple Amérique wala Angleterre, te nag foofu yëpp nag Yàlla dogal nag dem nañ fa, Yàlla baaxee nañu loolu. Dañuy jël exemple fii li fi xew, jël exemple Afrique, Nelson Mandela ci baal, jël tolérance Côte d'Ivoire, waaye ngor, jom, fulla, fayda, dem ci Maam Fawade Wele wax nañu jàngal sunu ay xale baax baax. Nañu bàyyi yi ñuy def di formater sunu doom yi si ñaaw ñaaw yi.
Très bien.
Léegi léegi j'ai bien aimé, Ndeye Fatou, quand tu as rappelé le journalisme, c'est pas kese nay ñaaw kese. Les trains qui arrivent à l'heure nous intéressent. Bilan président Macky Sall suñ koy wax fii, am na ñoo xamante ni ku nekk yaa ngi taxaw di wax armada boo xamante ni président Macky Sall da ko génnee pour jàmmarloo ak opposition boobu, bu ko raw la génnee pour mën a jàmmarloo pour le respect de l'ordre public la woon, waaye bu ko raw la génnee ba foo dem fekk fa hôpitaux, foo dem fekk fa pont, foo dem fekk fa autopont, tàllal tëli ñoddi ko mu romb taree ji àgg ba Podor. Boo demee Agnam fekk fa benn hôpital, nga dem Saint-Louis fekk fa benn hôpital niveau 4, nga dem Saint-Louis fekk fa aéroport Ousmane Masseck Ndiaye, nga dem Cap Skirring nga fekk fa beneen kii. Mën naa ko fi jàpp nag fii ba 3 heures du matin, du ma arrêté.
Très bien.
Les trains qui arrivent à l'heure doivent nous intéresser. Yow nag danga may bàyyi ma àggale, ndax Bougane même bu moomee télé bi ba tax na gëm sa bopp nga koy bàyyi muy wax lu ko neex ba heure bu ko neex. Munoo musa gwande, munoo musa gwande ba duma àggale li ma bëgg a wax.
Il s'est plaint daal récemment que Ci temps de parole am, donc on peut pas dire qu'il a été favorisé.
Léegi nag il s'est plaint. Il a été favorisé.
Non,
léegi nag waaw, léegi loolu sama avis la, après mën ngeen bañ a d'accord, c'est pas grave. Moom tam bu ko neexee après mu
Waaw, ba tey rapidement, ça va pas marcher.
Ça va pas marcher, c'est pas grave, mais dans tous les cas dinaa àggali le fond de mes idées. Du ma bàyyi mu jàll ñuy wax wax ju ñaaw ci ku mu mënti doon. Loolu yëpp ci tolérance la bokk. Nañu nangu les différences. Bougane nangu na les différences, ndax gisoon nañ nag fii Mimi Touré lim def yëpp. Waaye Bougane ba moree lonkoo ak moom, lonkoo na ak moom. Dégg nañu Bougane fii am na loo xam ne d'accord ko woon ak Pastef, mu taxaw wax la mu bëgg a wax. Teewul bu ñu waree àndaat, àndaat nañu. Nañu ko nangul keneen koo xamante ni gis nga ni président Macky Sall day doxal dëkk, nga ni damay àndaat ak moom. Pourquoi ceux qui travaillent pour ce pays, les fils et les filles dignes, am liggéey, nekk ay gor, di dem di liggéey di wàcc, président woo leen ni leen soxla naa leen, ku dem liggéey ak moom rek ñu xas la, ñu saaga la, ñu xarab la. Boo demee ànd ak Ousmane Sonko ñu tàccu la, raxas la ba nga set, fóot la ba nga kii, daal di lay dàkkaande ni yaa baax. Bokkul ci tolérance.
Très bien.
Tolérance, c'est accepter la différence. C'est Accepter l'autre. Ba tax na nag président Macky Sall, plateau bu ma mënti nekk ci àdduna, ku dul président Macky Sall, dama koy commencé ci Ablaye Wade miy dund ak Abdou Diouf ak keneen ak keneen ku fi am toll daraja ba nga war a toll, du ma toog fu ñu lay xasee, du ma toog fu ñu lay saagaa. Nañu defaraat cër yi, defaraat wax yi. Il est le président de la République tey balaa suba ak bu passé itam. Du ma toog fenn foo xamante ni kooku ci yaram xadi, ci teeyam, ci tegginam, du xas kilifa diine ba pare wëlbatiku delluwaat ci ñoom. Xasul kilifa aada delluwaat ci ñoom. Teraanga la séq ak ñoom ak ay baax baax. Nañ ko jox cëram moom président Macky Sall.
Merci Diégui. Alors
Cette nouvelle génération, c'est à fustiger les nouveaux politiques, nañ ko wax. Ñun politiciens yu bees yi, les nés politiques yi ñoo fi nekk, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la, taal wax ju ñaaw.
C'est clair.
Keroog barki démb ba ñu bëggee ñu wax ne président day génnee Ousmane Sonko.